Liquider Ousmane Sonko. Ousmane Sonko doomi gaynde la. Xam nga doomi gaynde? Ah, Ousmane Sonko doomu gaynde la. Doomu gaynde nag, yaayam toog moo tax jot ci Ousmane Sonko yombut. Liquider Ousmane Sonko moom moo ko fekk gaynde gu jur doomam nga bëgg cee jàpp ca doom ja ñoo yem. Ousmane Sonko ay Sénégalais yi mu ñoo ay ñooy ko protégé. Yàlla suñu borom sàmm ko. Te Macky Sall ay pexeem ci Ousmane Sonko lu mu bari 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 du ko man. Lu mu bari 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 du ko man. Munu koo liquider, munu koo def dara. Xam nga lu man? Gouverner la ko Ousmane Sonko ñaanaloon, waxoon ko Sénégalais yi ne leen bàyyi leen ko mu yeggale mandaam, gunge leen ko ba mu yeggale mandaam. Moom bu doon nit ku am xalaat daa war a fexe nu mandaam yeggee, mais warut a pexe pexe yuy liquider Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko de ñi ko mbooleem ku mas a dugg ci ay dossier am di ko jëm a liquider, dellu nga ginnaaw wala say mbokk wala nga am loolu ay jafe-jafe. Kon nag moom bu amoon xalaat am xel du dugg ci di ko jëm a liquider. Léegi nag loolu ñu ngi ciy wax ne na ci seen xel dal, muy patriote yi, na seen xel dal ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom sàmm na ko, Yàlla aar na ko. Ousmane Sonko, askanu Sénégal bàyyi nañ ko xel te am nañ fuñ taxaw ak moom. Loolu nag moo tax na seen xel dal. Incha allahu taala, bu Yàlla ne waaw, 2024 dañoo am yéene Ousmane Sonko doon président Sénégal, ba li ñu bëgg ci moom, yaakaar ko ci moom, Yàlla may ko ko. Te nag dama xamal ne wala yaxiiqu makru sayyi illa bi ahlihi, alquran a ko wax. Pexe bu ñaaw, pexe mu bon du yellut, du jëm ci ku dul ki ko def. Kon seen pexe yooyu ñu dem ci Ousmane Sonko du sotti. Macky Sall bu ñu demoon ba 2024, comme ni ma leen ko waxee, mu war a génn ci palais bi di def passation de service ak Ousmane Sonko, dina jëm a sa xëpp tibb suuf xëpp ko. Ay pexem du bàyyi, tibb suuf xëpp sax dina ko def, waaye nag du ko man, ndax Yàlla rek mooy aar te moo ñuy aaral Ousmane Sonko. Di ko ñaanal fa nu gudd wér gu yaram. Jërëjëf.
Fan yii yëpp ñuy gis ki nga xamante ni mooy Ibrahima Gueye nay leer, mu dem Dakar nekk ci manifestation yi di jàppale ñi nga xamante ni kat nee nañ dañ leen a néewal doole, ay ku mel ni Ami Dia, ku mel ni Abdou Sylla, ku mel ni Papito Kara, Ousmane Diagne, ñoom ñëpp nan nga leen di globale manifester ba nga xamante ne demoon nga ak mbooloo ma ko wuy si woon, ban résumé ngay def foofu?
Dëgg la, Sëriñ Mahamadan, réew mi dafa doon réew mu metti, te mu doon réew moo xam ne nii ànd fi dëgg, xeex fi dëgg dafa metti. Lu tax mu metti mooy li ngay xeex, soo ko xeexee ba pare, ñi nga àndaloon di xeex dañoo war a encore ànd di la jàppale. Ndax ku ne xam ne ne xeex ak nguur gu mel ni Macky Sall, ànd ak ay procureur, ay juge am, dégg nga, ak ay police am ak gendarmerie nga xam ne mën nañoo jàpp doomi jàmbur deful dara, ñu tëj ko ci kaso bi, terroriser ko, torturer ko, rey ko. Jàpp doomi jàmbur deful dara, ñu jiñ ko rebelle, jàpp ko tëj ci kaso bi, ab juge def ko, ak procureur def ko. Réew moom daa métti. Waaye nag dafa xamul ne doomi jàmbur yooyu mooy tëj, di leen tëj ci kaso bi, di leen bunduxatal, na xam ne Yàlla mu borom bët bu nga xam ne laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i, dara nëbbut ci Yàlla, ci suñ borom, ci suuf ak li ci kaw, dara umput suñ borom, mu ngi leen di gis. Tàngoor bii ñu jël doomi jàmbur tëj ci kaso bi, def ko fierté ak seen doole ji nga xam ne dañ leen koo dénk, ñu doon ay juge, ay procureur, def jàng ba am ay diplôme, Sénégal fayal leen seen éducation, jox leen ay diplôme, ñu war a prêter serment, war a ànd ak dëgg, nekk ay républicain, ñu wàcc seen pouvoir yu ñu yor yépp, jënde ko ci ay poñeetu Macky Sall, topp ci moom di leen defloo, di leen accuser la doomu jàmbur, ñuy signé ay dossier, ñu leen di def mandat dépôt. Loolu dafa ñaaw, moom lay déplorer. Li tax may ànd ak ñoom di leen xeex ak di leen jàppale pour bëgg ñu xam ne ñii ñi ñu àndaloon fàttewuñu leen. Man moo tax fépp fu ñuy xeex pour injustice maa nga ca, lu ñuy def pour jàppale leen maa nga ca, lu ñuy def pour ñaanal leen te mu jëkk ci avocat yi maa ngi wax ak ñoom bis bu set, maa ngi wax ak ñoom pour ñu attaquer dossier bi, génn leen benn yoon. Ndax ab dossier la nañ ko jàppee dafa métti, dafa ñaaw. Ak ay Ami Dia, jigéen xamul dara, nga ne ko terroriste nga, jihadiste nga, tëj ci kaso bi, bàyyi sa soxna muy fecc ka bongoo ko fu ne mu dugg fa. Loolu lu ko gën a ñaaw musu ko gis. Te ku ne xam ne Ami Dia xamul terroriste, rebelle nga, terroriste nga, nga ñaan manifestation pour manifester pour ñu bàyyi ko, préfet autorisé ko. Loolu mosuma koo gis ci Sénégal, laa ko mas a gis. En tant que terroriste ñu koy manifester, préfet may autorisation. Kon loolu du dëgg. Te affaire terroriste yi ñuy wax nii nañ ko teg ci suuf. Liñ ci bëgg duñ ko ci am.
Macky Sall na delloo si xelam te xam ne nguur gu dul nguur gu Yàlla day jeex, te insha Allahu taala bu ko Yàlla jeexalee benn minute du ci topp, te ki koy remplacer munu ci dara ndax Yàlla moo koy tànn, noppi na démb. Kon nag na dalal xelam te bàyyi doomi jàmbur yi mu ki dembe tëj ci kaso bi. François Mancabou nag ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di leen massawu, metti na, waaye li ñuy wax rek maanaam lu waay def sa bopp, man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla moom maanaam fa mu jëm Yàlla na ko Yàlla suñu borom jéggal yërëm daal. Metti na trop jël doomi jàmbur injustice tëj ci kaso bi, rey ne dafa xaru, daa doon mbëkku di vidéo, te loolu vidéo biñ ne moom procureur de la République taxaw ne am na vidéo bu mu gis 13 minutes te kenn gisu ko ba tey. Loolu waroon naa génn expliquer Sénégalais vidéo bi war ñu ko ñu gis ko waxam, ndax moo ko wax ne na gis na vidéo boo xam ne 13 minutes, waaw, te ak kenn gisu ko, autopsie zéro, jël doom bi jàmbur rey, garde à vue dem tëj. Ñu ngi koy ñaawlu daal di wax ne lu waay def rek sa bopp.
Ñu gis lu daw yaram bi Ousmane Sonko dem Xelkom, li ñu ko gën a marqué mooy alxuraan. Xale yi naan ko Ousmane Sonko Yàlla nga jël réew mi 2024.
Ndeysaan.
Loolu ban émission la la defal?
Waaw, xam nga rek maanaam dañ naan lu dagg lu ne morom ma lay féete. Ousmane dafa doon nitu diine ba pare am diine, ba pare doon nitu alquran, ba pare xam alquran ak àqi alquran ak ñi koy taxawu ak ñi koy saytu. Loolu boo ko gisee ñu ne la këram am na daaray alquran ca kaw, waru laa bett, waru laa def kiimaan, ndax bi mu ñëwee Xelkom di siyaare ji waajuram di sëriñam sëriñ Cheikh Saalihu, Yàlla suñu borom guddalu fanam lool te wéral ko, muy nit ku am ay qualité yu baree baree bari, di murit saadix, di bëgg sëriñ Tuubaa, di jullit, di moslex, di taawub sëriñ Saalihu, mu am ci moom yaakaar ba def ko doom. Ñu ngi ciy rafetlu lool. Kon nag moo tax Ousmane saa buy dugg ci dara, muy campagne bu mu mën a dem, dina dem ba ci sëriñ Cheikh Saalihu mu ñaanal ko, dénk ko, dolli ko ay ñaan. Buy dem ci élection locale yi def na ko, buy dem ci élection législative def na ko. Tournée bii mu war a def itam moo tax mu dem fa mu ñaanal ko. Te it li mu koy ñaanal am nañ yaqin ne suñ borom dina ko nangu, mooy njariñu Sénégal ak muccam. Ci koy ñaanal gudd fan lool. Taalib bi yooyu nag wër Ousmane Sonko naan ko Ousmane Sonko Yàlla na nga jot ci réew mi, amiin. Dañ ñee ndeysaan ndongaluy làmmiñu musta mooy suñu borom, lu mu ñaan nañ ci am yaakaar. Te ndongo xale yoo xam ne amuñu 10 at, ñii 10 at lañ am, ñii 10 at, kenn yëggu ci 20 at, di ay téeméeri téeméer wër la naan la Yàlla na la Yàlla defal nangam, nga naan amiin. Ñu am ci yow cofeel, am ci yow yaakaar ëllëg, di sa ngay seen espoir. Lu waaw, Yàlla na Yàlla mottali yaakaar. Waaye am na daal lu ma ci kontaan lool rek, di ci sant, di ko xam ne moom bu yëllëg bu yotoon yoroon réew mi tey dina bàyyi xel alquran, dina bàyyi xel daaray alquran. Loolu moom am nañ ci yaqin. Kon nag nañ continuer rek 2024, ñaan suñu borom jox ko réew mi, li ndaw ñi yaakaar ci moom, taalibe yi yaakaar ci moom, sénégalais yaakaar ci moom, Yàlla suñu borom mottali ko.
Am na benn xale bu góor bu nekk ci TikTok bi, loolu bëgg xam naa ne xëy na seetaan na ko sax, mais bëgg naa nga defal ma ci jàngat. Nee na suñu Cheikh Saliou dafa nekk nit koo xamante ni maanaam day dunde ñaqam, maanaam li muy def lépp, jumaa yeeg yëpp, moom moo koy bay di ko liggéey, ba nga xam ne neen wàllum bay sax bu ñu ko joxoon ci Sénégal lu baree bari problème mën na fi bañ a am. Kooku def jàpp Ousmane Sonko, kooku daal bëgg naa nga defal ma ci analyse sans wax boobu ak message boobu benn waay wax ci TikTok bi.
Ah, moom xam mbiram sëñ Cheikh Saliou moom, boo ko waxee ab Sénégalais rek, lam leen ci war a njëkk a teg, kan mooy waajuram la war a wax. Kan mooy waajuram? Serigne Saliou. Lan moo doon métier am? Jàngale alquran ak liggéey ak bay. Liñ ko jox ci hectare ci Sénégal mosuñ ko jox kenn ci Sénégal. Mu fay bay lu ne, di fa yar, di fa jàngale, di fa tarbiya. Kooku nag bu fekkee ne def na loolu du kéemaan, dafa fekk lay waajuram nekkoon tegoon fa tànkam, mu teg fa tànkam gën koo yokk, mooy Serigne Cheikh Saliou. Kon nag du kéemaan, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Loolu moom mooy wax ji, ndax Serigne Cheikh Saliou ku ne xam na ne bi nga xam ne ni moo nekkoon Serigne Cheikh Serigne Saliou nekk xalifa général, kenn su koo xam loolu bay ak liggéey ne ca daara ja, ma ngoon bustaan di bay lu bari. Nekkut ba nekk xalifa Serigne Saliou door a tàmbalee bay, da koo tàmbali yoon Avant loolu la mas a xam, jàng alquran, bay nekk ca àll daara jay liggéey di jaamu Yàlla, ca la xamoon. Kon nag lam li ñaan ku nekk rek li nga nàmp moom ngay toqamtiku. Sëñ Cheikh Saliou lim nàmp lay toqamtiku mooy Sëriñ Saliou. Jërëjëf.